Sa café ak sa thon, sa mburu ak sa thon, mburu ak thon laa bëgg wax. Naan nga sa kaasu café ak mburu thon, wala naan nga sa kaasu café ak sa mburu ak nen, wala naan nga sa kaasu café ak mburu ak loo ci mëntu boole. La ngay composé rek, waaye fexeel ba la ca tege ci kanam nga xam mooy lan, wala nga bàyyi xel mooy lan, parce que mën nga bañ a xam mooy lan, waaye bàyyil xel lekk gi nga ci war a tegaat. Parce que am na koo xam ne tey bu xiifee, lam xam mooy na sama biir bi fees, mën a dem ci jaaykatu ndékki ba, moo xam ke ci koñ bi la, moo xam mayka ba la, moo xam restaurant ba la, moo xam, moo xam, moo xam. Donte restaurant heure lekk añ ak reer lañ ci xam, mais am na restaurant yoo xam ne léegi moom liggéey bi dëkk bi dëgër dëgër boo xam seen côté ñoom dañuy toog defar ndékki, nga xam ne journée continue. Kon loola su fekkee da nga dem ci jaaykatu ndékki bi ne ko jaay ma café ak mburu.